Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu àggale insha Allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. La radda li qadaihi wala muaqiba li xukmi wala gaaliba li amri.
Kii ñu mujjee téere bi mu ngi ci groupe bi. Naam, Cheikh bi rahimahullah muy woy di tontu ñi nga xamante ne ñoom ñooy alqadariya ak aljabriya, ñi nga xam ne nee na ñi nit ki lu mu def jëfu boobu. Mu ne laa radda li qadaihi wala muaqiba li xukmihi. Yàlla borom subhanahu wa taala lu mu dogal kenn mënu ko delloo. Wala muaqiba li xukmihi, amul kenn tamit kuy am wala di ëlbati ab atteem, la mu atte dogal ko, amul kenn ku koy changer moom borom bi subhanahu wa taala. Wa in arada Allah bi qawmin su'in fala maradda la. Naam, amul ku koy delloo. Yàlla su bëggee ci nit ki loo xam ne leen kenn mënu ko delloo. Yàlla waxaa ni wallahu yaxkum wala muaqiba li xukmihi, amul kenn koo xam ne moom mooy changer li nga xamante ni moom mooy atte bi Yàlla. Waaw, comme ba tey mu ngi radd ñi nga xamante ni ñoom ñooy alqadar. Radd la tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy philosophie. Philosophie moom ñoom ñooy gën a wax ci li nga xam ne moom mooy ndogalu Yàlla ak yooyu yu mel noonu. Naam.
Amanna bi zalika kulli wa ayqanna anna kullan min indi.
Mu ne gëm nañ lépp, lépp lu jógee ci borom bi subhanahu wa taala gëm nañ ko. Wa ayqanna, te am nañu yaqiin anna kullan min indihi, lépp ci moom la jógee, bépp ndogal. Suukar ci suukar la lay jox de kafe ak tàndarma, maanaam kulluha, yaani lépp ci borom bi subhanahu wa taala jóge, ay dogalam, ku muy jubal, ku muy réeral, lépp nañu gëm, amul kenn, amul lenn luñ ciy delloo. Dafa bokk ci imaan, al imaanu bil qadri xayrihi wa sharrihi. Moo tax buntum ndogal yonent bi salaa sallam bokk ci alaamu nubuwa, mooy yonent bi salaa sallam ci li wane ne yonente la. Xam na dina bëri ñu ci xuus comme niñ ko waxee diggante qadariya ak jabriya. Kan moom mooy fàttali qadariya ak jabriya seen différence ci ndogal? Aha.
Mooy li nit ki def Yàlla dogalu ko quoi.
Lu nit ki def Yàlla amu ci wàll, amu ci coobare. Naam. Jabriya
Jabriya mooy lu nit ki def loolu Yàlla moo ko dogal.
Jabriya moom contraire, lu nit ki def rek Yàllaa ko def loo, nit ki amu ci wàll. Moo tax Ibnu Taymiya mu ne Yàlla yonent bi salaa dafa mel dafa xamoon wax dina bëri ci ndogal. Moo tax bu ko Jibril ñëwee laaj ko al iman, soo xoolee xadis bi nu mu demee, dafa ne an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir, mais mu ne wa an tu'mina bil qadr. Te fee yëpp waxul wa an, dafa ne an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ba mu ñëwee ci qadr bu ne wa an tu'mina, mu indiwaat wa an, waxul wa, waxul wal qadri xayrihi wa sharrihi, mu ne wa an, mu dëggal ko. Mu ne ko yonent bi salaa sallam pression boobu mu def, taqyid boobu mu def, dafa mel dafa xamoon ni jullit ñi dina am kuréel yoo xam ne ñoo xuus ci ndogal di ci wax lu wuuteeg alquran ak sunna. Naam. Waasla.
Am wa anna Muhammadan abduhu almustafa wa nabiyuhu almujtaba wa rasuluhu almurtada.
Naam. Anna Muhammadan abduhu almustafa, Muhammad mooy ab jaamam bu mu tànn. Wax bu ne ab jaamam la, radd la ci suufiya yi nga xam ni léeg-léeg yonente bi dañ koy jox maqaamu rububiya, dañ koy teg palaasu Yàlla, naa yonente bi xam na xayb, xam na kumpa, xam na luy ñëw suba. Moo tax mu ne Abdu jaam la, bu leen ko yëkkati ci palaasu jaam. Noonu ci alquran Yàlla daal di koy wasfu jaam ci lu bari, subhaanallazi asra bi abdihi, ci jaamam, fa awxa ila abdihi ma Ma awxa wa annahu lamma qaama abdullahi yad'u. Comme yëpp ci alquran Yàlla ko wasfu ni jaam la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tatruni kama atrat nasara Isa nu Maryam, bu leen ëppal ci man comme ni chrétiens yi ëppale woon ci Isa. Fa innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasuluhu, man ab jaam laa, nee leen jaamu Yàlla ab yonentaam. Waaw, comme lu ñu war a njëkk xam mooy Muhammad ab jaam la. Moo tax ci taaye looy wax wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, da ngay indi loolu abduhu wa rasul, da ngay njëkk a xamale ni jaam la ba noppi nga doog a wax ni yonente la, balaa shubha di am ñu koy teg place Yàlla. Wa nabiyuhul mujtaba, moom mooy yonente bi nga xam ne moom la tànn, moom la defar. Wa rasuluhul murtada, mooy yonentaam bu mu gërëm. Nabi ak rasul fi dafa ne wa nabiyuhu, fi mu ne wa rasuluhu. Comme cheikh bi def na tafriq diggante nabi ak rasul, comme am na différence entre nabi ak rasul. Naam, kan moo ma koy fàttali? Nabi mooy ku ñu wax yu, ku ñuy wax yu waaye amul sharia, dañ ko wax yu waaye amul sharia. Naam, ñaareel bi rasul mooy ku ñu wax yu pare yónni ko. Naam, borom am na ñaari wax, ñu ne différence entre nabi ak rasul. Ñu ne nabi mooy ku ñu wax yu te digaluñ ko mu jottali ko, ku ñu wax yu te digaluñ ko mu jottali ko. Rasul nag dañ koy wax yu pare digal ko mu jottali ko. Ñu ne ñeneen ñu ne nabi mooy ku ñu yónni rek ci famille am, waaye yónnuñu ko ci ab xeet. Leer na. Bu njëkk bi mooy nabi ku ñu wax yu te digaluñ ko mu jottali. Rasul mooy ku ñu wax yu digal ko mu jottali. Ibnu Taymiya dafa dàq loolu, dafa naka la ñuy wax yow nit te duñ ko digal mu jottali. Boroom xam-xam sax dañ ko na jottali lu mu xam, fa kayfa bi nabi. Comme mu ne lu gën a wër moom mooy nabi mooy ku ñu yónni, moom mu joxe ñaari définition, mooy ku ñu yónni ci benn famille wala ñu yónni ko ci ay jullit. Rasul nag mooy ku ñu yónni ci ay yéefar. Rasul mooy ku ñu yónni ci ay yéefar. Mais nabi day ñëw beesalaat, dañoo beesalaat benn charia boo xam ne moo fa nekkoon. Comprendre ngeen? Loolu moo gën a dëgër. Munoo wax ni kii yonante bi dañ koo wax yu ba pare dégluñ ko mu jottali. Kayf, naka la lay wax yow du lu dugal nga jottali? Wax yu lu ko tax a jóg mooy nga jottali. Balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma. Comme bu ñu la wax yow rek da ngaa war a jottali. Comme lu gën a wër mooy nabi mooy kuy beesal benn sharia bu fi benn yonente bàyyi woon. Rasul nag mooy ku ñu yónni mu indi sharia bu bees. Leer na? Naam, naam ya cheikh.
Wa kullu da'wa nubuwati ba'da wa innahu xaatama al anbiya wa imaamu al atqiya wa sayyidul mursalin wa habibu rabbil alamin.
wa innahu xaatama Naam, moom moo tëj yonente yi. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin wa xaataman nabiyyin. Yonent salaa sallam waxaat ni ana al aaqibu alladi la nabiya baadi, maay ko mujj ci yonente yi, amul beneen yonente sama ginnaaw. Mu waxaat Ali ne ko anta bi minni bi manzilati Muusa, manzila Haarun min Muusa, yaa ngi mel ni ci man place bu Muusa amoon ci Haarun, illa annahu la nabiya baadi. Différence bi rek mooy amul beneen yonente sama ginnaaw, ndax Muusa rakku Haaruna la, jege ko, wala magam, magu Haaruna, loolu mooy lu gën a wër. Waaye Haaruna ñu ngi koy yónni ginnaaw Muusa. Moo tax mu ne Ali yaa ngi mel ni fu Muusa fee, yaa ngi mel ni ci man fu Muusa féete woon Haarun. Waaye nag différence bi mooy la nabiya Baat yi amul beneen yonente sama ginnaaw. Comme ahadis yi ñoo di wax ni amul beneen yonente ginnaaw yonente bi dafa bëri. Moo tax borom xam yëpp dëppoo ni ku gëm ni am na beneen yonente bu dul yonent ginnaaw yonente bi yéefar la. Ibnu Hazm toxal na dëppoo borom xam-xam, imaam Ahmad, Ibnu Mubarak, Ibnu Taymiya, Mansour al Bahuti, Ibnu Baz, ñu bëri ci borom xam-xam yi. Comme loolu dëppoo borom xam-xam yi la. Wa habibu ah.
Gëm ne yonent bi ci boppam mooy dellusiwaat.
Ndax boo ne tamit yonente bi moo dellusiwaat benn la rek. Comme da nga ne yonente boobu innaka mayitun boobu wóorul, comme yonente bi faatuwul, comme ña saxaaba yi suuloon jullee ko, kooku faatuwul. Naam, ñooñu alhamdulillah ba benn coin lañu nekk, génnuñu. Naam. Wa habibu rabbil alamin mooy soppeeb borom mindaafoon. Naam.
Wa kullu daawa nubuwati
Wa huwa moom yonente bi salaa sallam habibu rabbil alamin day firi ni moom moo gën ci mbindeef yi. Yonente salaa sallam ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra, man maa gën ci sangu doomu aadama yi. Ndax yonente bi moo gën ci mbindeef yi? Yonente bi est-ce que moo gën ci mbindeef yi? Ah, am na wuute. Aywa, xarriru ayyuhal ulama, ndax yonente bi moo gën ci mbindeef yi? Ah, doomu aadama yi la wax. Ah, naam, sangu mursali, naam, naam, moo gën ci yonente yi. No, mbindeef laa wax.
Mbindeef malaaka yaa ngi si biir.
Mbindeef dafa yaatu de. Ah, ñu yem ci la mu wax. Wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu est-ce que mën nañ ci jëlee ni moo gën ñëpp? Xuluq azim. Ibnu Taymiya nee na yonente bi gënul ci mbindeef yi, loolu amul dalil. Moo gën ci nit ak jinne, naam, waaye moo gën ci mbindeef, loolu amul dalil. Wuute nag ci borom xam-xam yi, waaye ñi nga xam ne nañu moo gën ci mbindeef amuñu dalil. Wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën jikko, loolu ci borom jikko yi la. Moo tax ñu ne arash moo gën ci mbindeefu Yàlla, ndax arash bokkul ci jikko yi, arash dafa am jikko. Waaw, moo tax ñu ne arash moo gën ci mbindaafoon Yàlla, ndax moom la Yàlla tudd mu ne rabbul arshi al azim, moo gën a màgg la. Alif laam moo ñëw. Ñu tey loolu dëgër te loolu laa gis moo gën a dëgër. Comme ñu ne yonent salaam moo gën ci mbindeef, loolu amul dalil. Moo gën ci nit ak jinne na, naam, mboole mi nit ak mboole mi jinne moom moo la gën, naam, loolu wër la.
Wa kullu daawa nubuwati baadahu fa xiyun wa hawa.
Bépp woote woo ab yonente ginnaawam ab bew la ak bànneex. Waaw, képp ko woote woo ab yonente ginnaawam bew la ak bànneex. Yonent salaa sallam nee woon na dina génn kazaabuuna salaasuun kulluhum yaddauna annahum nabi, dina ñëw sama ginnaaw 30 ci ay fenkat, ku nekk day woote woo ni ab yonente la. Ñan ñoo gën a siiw ci ñuy woote woo yonent? Musaylamatul Kazaab, al Aswadul Anasi ak alqaadiyaani. Alqaadiyaani moom alqaadiya ci moom la ñuy dellu. Yonente bu ne salaasuuna kazaabuun, 30 yoo xam ne ay fenkat la ñu doon. Ndax dañuy tënk ñuy woote woo yonente ci lim boobu? Ah non, léegi naka lañ koy déggee lim bi? Comme lu tax yonent salaa ne salaasuun gën ngaa tuuti, am na ñu wax loolu.
Wala ñu ci gën a fës.
Naam, ñu ci gën a fës, naam, ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës am ay toppe, am ñu leen topp, ñooy 30. Ñu am ñu leen topp, ñooñu 30 la ñuy doon. Suñu waa ji moom xam naa du ci génn, ci lay bokk, la shakk. Waaw, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu adat la, maanaam ci wàllu Ñi nga xam ne ñoom ñooy am ay toppe. Naam yaa.
Wa huwa almabuusu ila aamati aljinni wa kaafati alwara bilxaqi walhuda wa binnuuri waddiya.
Wa huwa almabuusu ila aamati aljinni wa kaafati alwara, moom lañu yónni ci mboolem jinne yi ak mboolem mindaafoon yi, bilxaqi walhuda wa binnuuri waddiya, mu yónnee leen ci dëgg ak njub ak leer. Nuur ak diya benn la, moom mooy leer. Leer bi moom mooy alquran ak sunna, loolu moom mooy leer. Ko yonente bañ koy yónni ci nit ñi ak jinne ñi. Naam, ci jamonoom, jinne yi ci jamonoom. Ndax jinne yi am na ay yonent, am na ay yonent.
Jinne moom li dégg mooy ñoom yonent yi dañuy gëm, parce que même bi ñu ñëwee déglu yonent bi dañ ne dégg lu la mel li déggoon ci Moussa. Kon diine lañ, kon ñooñu ñu gëmoon Moussa lañ. Léegi ñu yonent bi ñëw ñu déggaat ci moom gëmaat ko.
Macha allah. Am na ko wax leneen, am na wuute ci borom xam-xam yi, mais jinne yi mun na ma yonent. Lan la Yàlla wax? Wa rusulan qad qasasnaahum alayk wa rusulan lam naqsushum alayk. Wala Ibnu Taymiya mu ne jinne yi mun na ma yonent, ndax Yàlla dafa ne yoo xam ne ñun duñ ko xam. Am na ay yonente yuñ la wax yow yonente bi, am na yuñ la waxul. Ñooñu mën nañ nekk jinne. Moo laazim mu nekk nit, mun na nekk jinne, ndax Yàlla xaydu ko ci nit lay doon. Waaye nag yonente bi jinne du ñëw ginnaaw yonente bi. Loolu bu amee tamit balaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waadix? Naam. Naam.
Wa inna alqur'ana kalaamu Allah minhu bada bila kafiya qawlan bila kayfiya qawlan wa anzalahu ala rasulihi waxyan wa saddaqahu almu'minuna ala dalika haqqan wa ayqanu annahu kalaamu Allahi taala bilxaqiqa.
kayfiya Naam, masala bi mu ne anna alqur'ana kalaamullah minhu badaa bila kayfiya qawlan wa anzala ala rasuli waxyan wa saddaqahu almuminuuna ala dalika xaqan wa ayqanu annahu kalaamullah bilxaqiqa. Lu tax mu indi masala bi moom Cheikh mu ne alquran waxu Yàlla la, ci moom la tàmbalee, ci moom la bàyyeekoo wax ji, ci moom la bàyyeekoo, moom la tàmbalee. Wa anzala ala rasuli waxyan, mu wàccee ko ci yonente bi bu nekk ab waxyu. Wa saddaqu almuminuuna ala dalika xaqan, julli ñi daal di koy dëggal. Wa ayqanu, ñu am yaqiin annahu kalaam Allah, waxu Yàlla la. Cheikh mu ngi radd ñan fii?
Ñi ne alxuraan mbindeef la quoi.
Comme ñan?
Est-ce que Mu'tazila yi?
Naam, ci lañ. Ñu dàq melokaanu Yàlla yi. Ñan ñoo dàq melokaanu Yàlla ci lu ñu wax sànq?
Jahmiya.
Jahmiya ak la Ashaira am nañ juróom-ñaar ñu saxal. Ñan ñoo dàq melokaanu Yàlla? Tayib, Jahmiya lan lañ def ci melokaanu Yàlla? Lan lañ def ñoom?
Amul melokaan, amul tur, amul melokaan.
Dañoo dàq melokaan yi ak tur yi. Mu'tazila yi
Ñoo
ñoo saxal tur dàq. Ashaira yi
Saxal tur dàq melokaan mu des juróom-ñaar.
Saxal tur dàq melokaan bu mu des juróom-ñaar. Léegi ñan ñoo dàq melokaanu Yàlla? Ñoom ñëpp. Ay naam, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ñoo dàq melokaanu Yàlla. Ki saxal juróom-ñaar bàyyi yeneen dàq na. Ki saxal tur dàq melokaan dàq na. Ku dàq tur ak melokaan dàq na, comme ñoom ñëpp la. Moo tax Cheikh dafa indi masala bi ndax ñoom ñëpp waxu Yàlla dañ ko dàq. Jahmiya ba ñëwee ñu ne Yàlla du wax, waxul. Alquran bi dañ ko sàkk, du waxu Yàlla. Ndax bu ñuy waxee Yàlla day wax, dañ ko saxal melokaanu wax, te ñoom loolu la ñuy bañ. Ñu ne waxul, ñoom ak Mu'tazila ñu ne Yàlla du wax. Ñu lay wax alquran fu mu jógee, dañ koo sàkk, dañ ko sàkk. Fan la ko Yàlla sàkk? Ñu ne lawxul mahfuz, ñu ne ci dënn Jibril, ñu ne ci dënn Muhammad. Achaira yi ñëw ñoom bëgg leen taakale ci loolu, bëgg indi, bëgg leen jubbanti. Achaira ñoom it juróom-ñaar rek lañu saxal. Ñu ne Yàlla day wax, mais waxu biir la, Nekkul ci lettre ak son, mais waxu biir la. Léegi Jibril ñëw jël ko. Ñoo dàq contradiction bi. Waxu biir la. Jibril fan la ko déggee? Moo tax Jahmi yi ne leen yéen Mu'tazila ne leen yéen boo leen waxoon waxu ahlu sunna sax ngeen noppal, ndax Yàlla day wax, waaye ay waxu biir ak dugg na fii génn fii. Jahmi yi ñoo leen Mu'tazila ñoo leen tontu. Ñu ne parce que Yàlla bu waxee, bu ñu nee day wax, wax bi lettre la ak son, dañoo saxal Yàlla matière yi, bëñ, tuñ, làmmiñ. Te bu ñu saxalee Yàlla bëñ, tuñ, làmmiñ, dañoo ne Yàlla jëmm la, ndax loolu jëmm moo koy am. Gis nga seen xel yi, parce que dañoo jiital xel ci texte. Moo tax cheikh bi indi masala bi di tontu ñooñu. Tayib, looy radd gaa yi? Boo raddee achaira yi, radd nga ñeneen ñëpp. Achaira yi loo leen di radd? Achaira yi ñu ne Yàlla waxam waxu biir la, nekkul ci lettre ak son. Ñeene Yàlla du wax, jeex na, waxu biir ak ci biti. La moo leen wuutale? Est-ce que am na leen wuutale? Dañoo wuute ci ay kàddu, mais natiija bi, résultat bi benn la. Booy Yàlla du wax, résultat bi benn la rek. Léegi lu ñu leen di tontu? Boo tontoo achaira rek mooy tontu nga ñeneen ñi. Achaira nañ Yàlla du wax parce que bu waxee dañ ko saxalal matière yi wax, su boobaa dañ ko niroole nit. Loo leen di radd?
Kallama Allahu Musa taklima.
Ah,
Wa kallama Allahu Musa taklima.
wa kallama Allahu Musa taklima. Ñoom foofu dañ koo taawil, ñu ne kallama Allaaha, ñu ne Musa moo wax ak Yàlla mais pas Yàlla. Dañoo taawil kii bi. Naam, noonu lañu def mansuub. Léegi Moussa moo wax ak Yàlla mais Yàlla waxul. Comme Moussa day wax ak Yàlla, Yàlla toog, comme Yàlla daf nañ ko chose. Moo tax Ibnu Taymiya mu ne li ngeen defa gën a garaaw, daf ngeen Yàlla muuma, daf ngeen Yàlla muuma. Tayib, ne leen wax ci arab, kenn du wax wax ci arab. Demal nga dem dictionnaire arabe yëpp, bu ñu nee wax rek mooy loo xam ne ci lettre la ak son. Amul kenn ci arab yi kuy wax wax te tudd lettre ak son. Moo tax Yàlla mu ne inna Allaha tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusaha ma lam yatakallam biha. Yàlla jéggal na sama xeet li ngay wax ci sa xel ci lu bon. Nit mun na toog di xalaat ci xelam lu bon, di xalaat ci xelam ñaawteef. Yàlla mu ne loolu noonu duma la ko bindal bàkkaar feek waxoo ko. Comme waxum xel du wax, waxum xel du wax. Ñaareel bi, ñoom ñu ne lépp luy wax rek dafa am bëñ, am tuñ ak làmmiñ. Dellul ñoom ñuy wax loolu ci seeni téere ba ñuy bind karaamaatu yonente bi, saxal nañ ci ni yonente bi bañ ko posonee ci ñam bi, ñam bi da ko wax ne ko yaa rasulallah inni masmum. Tey est-ce que ñam bi am na matière yooyu, am na bëñ, am na làmmiñ, am na tuñ? Déedéet. Ñoom seen bopp dañuy ba tey ci saxal lu ñuy saxal, dañuy saxal ni yonent saa ci karamaatam bañ ko yónnee mu ànd ak Ali, bu rombee garab xeer dañ koy nuyu ne ko asalaamaaleykum. Garab xeer est-ce que am na bëñ, làmmiñ, tuñ? Te ñoom ñoo koy bind seen téere de. Tayib, yawmal qiyaama ñoom saxal nañ jahannama day wax. Lan la jahannama wax? Yawma naqulu jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid. Jahannama ne Yàlla ndax am na loo ma dolli? Est-ce que jahannama am na bëñ, làmmiñ, tuñ? Comme ñu ne leen réalité ak Quran sax day wane ni du lépp luy wax rek daa am bëñ, làmmiñ, tuñ. Bu fekkee yii moo mun a wax ay mbindaafoon lañ te amuñu bëñ, làmmiñ, tuñ, fa kay fa borom bi subhanahu wa taala? Lan moo tax munoo leen accepter Yàlla day wax waaye waxam bokkut ak bu mbindeef? Naka lay waxee? Xamuñu ko. Jeex na, fa tastarix. Mais wax, gis nga wax ak polémique ak xel dugal leen, bu dee lii lii la, bu dee lee lee la, bu dee lee lee la, ñu bàyyi lu simple mooy Yàlla day wax, waxam bokkut ak bu mbindeef, nga noppalu tastarix. Mais dugg fii wax fii wax fee wax fee wax fee. Moo tax ñoom ñëpp ba ñuy faatu, ku ci mel ni Razi, Juwayni, Bayjuri, waxkat yooyu, ku ci nekk da ngaa rëccu. Waaw, kenn si ñoom nee na Xuus daal dama doon nekk di xuus rek di wax di wax, tey maa ngi nii di dee ci pas-pas waa Nisaabuur. Juwayni mu ne topp daa di wax di wax di wax di wax ba tey maa ngi dee sama pas-pasu yaay, xaw ma ci lan laa dee. Ndax dañ doon wax rek bu dee lii la lii la, bu dee leela leela, bu dee leela leela, bu dee leela leela, bàyyi sarixul quran ak sunna. Comme masala bi cheikh bi da ko indi ndax jamono jooju ñoom dafa siiwoon ci ñoom ñuy wax wax ci naan quran dañ koo sàkk. Quran nekkul lu ñu sàkk, quran waxu Yàlla la. Wa in ahadu min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah, ba mu dégg li nga xam ne moom mooy waxu Yàlla. Yàlla wax Moussa mu ne wanaadaynaahu, dañ koo woo, Moussa ñëw. Moussa la la dégg? La la dégg? Voix la dégg, son la dégg. Bu dégg woon son du ñëw, bu dégg woon son du ñëw. Comme Yàlla lu ñuy saxal mooy day wax, waxam day nekk ci lettre ak son ñu koy dégg. Xadisu Muslim, Yàlla ba muy woo Aadama pour Aadama ramm génnee ci njabootam ay nit nekk safara, dafa ne yaa Aadamu, lan la xadis bi wax? Fa yaqulu labbayka wa saadayka. Aadama mu ne ko naam labbayka yow borom bi wa saadayka. Lu tax Aadama mu ne labbayka? Lan la dégg? Son la dégg, voix la dégg ak son. Naam, comme ahlu sunna wal jamaa Yàlla day wax, waxam day nekk ci lettre ak son. Comme xam ngeen différence yi nekk ci jahmiya, mu'tazila, ashaira ci waxu Yàlla. Jahmiya ak mu'tazila nee na Yàlla du wax, jeex na. Ashaira ñu ne waxu biir la, waaye nekkul ci lettre ak son. Comme radd bi mooy li nga xam ne moom naam.
Laysa bi maxluqin ka kalaami albariya.
Naam, nekkul lu ñu sàkk comme waxu mbindeef. Am beneen kuréel al karamiya. Karamiya ñoom nee nañ Yàlla waxam da ko waxoon bu yàgg. Après nag bu fekkee ci arab lañ ko wax mu nekk alquran, bu nekkee ci làkkub Isa mu nekk injil, bu nekkee ci làkkub Moussa mu nekk Tawraat. Ñoom leneen lañu wax, ñoom nee nañ Yàlla waxam benn wax rek la wax, waxul di waxaat. Comprendre ngeen? Ñu ne Yàlla nekk fi di wax démb, di wax tey, di wax suba, benn wax la wax. Wax jooju nag bu dee ci arab lañ ko interprété Quran la, bu dee ci ibriya làkkub Moussa Tawraat la, bu dee ci làkkub Isa injil la. Ñooñu tamit ñoo gën a réer ñëpp, parce que ñooñu dañoo tëlale Yàlla ne Yàlla benn yoon la wax, waxam après beesul. Yàlla waxam day bees comme ni ko waxee sànq. Yàlla ba muy wax ak Iblis, ba muy wax ak xalima bi ne ko bindal, loolu créé wul dara. Dafa ne xalima bi uktub, bindal, boobu créé wul dara. Ba mu créé Aadama lan la wax Iblis? Wa is qulnaa lil malaa'ikati usjudu, bu ne malaaka yi sujjóot leen, loolu beneen wax bu bees la bu bokkut ak bu njëkk bi. Ba mu yónnee Ibrahim, Ibrahim ne ko borom bi dama laa bëgg a gis, mu ne ko awalam tu'min, qaala bala, loolu beneen wax bu bees la. Ba mu wax ak Moussa mu ne ko lan taraani, doo ma gis, wanaa day naahu, woo naa Moussa, loolu beneen wax bu bees la. Ba mu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu beneen wax bu yowmal qiyaam buy wax jahannama ne ko halim talaata ndax fees nga, loolu beneen wax bu bees la. Kon day gis nit ñi radd leen ci alquran ak sunna. Naam, aywa.